Because Africa should actively engage in the debates that will help end the conflict, or the, of course, Ukraine-Russia conflict, were some of the words of Abdou Latif Coulibaly, Secretary General of the Senegalese government. Now, his remark came after United Nations Secretary General Antonio Guterres met in Dakar with Senegalese President Macky Sall, who doubled as the chairperson of the African Union for the year 2022. Now, according to the Senegalese top officials, the African continent is highly dependent on Russia and Ukraine for wheat imports. So the ongoing conflict, according to him, will inevitably impact food security in Africa. Let's take a listen to him.
One of the fundamental reasons which expresses the arrival of Antonio Guterres here is the situation currently unfolding in the sub-region and internationally. Remember, you have been informed that the President of the Republic of Senegal has spoken to Russian and Ukrainian authorities. He has cleared a wise that this war has had quite harsh economic consequences in our respective states. But from that moment, it is clear to know that Africa should participate in the debates, and the President of the Republic takes an important part in this on behalf of Africa, but also on behalf of his country in these discussions. And the reflections should lead to negotiations so that this war finally ends. Senegal is now witnessing a fairly significant price hike, mainly related to the war between Russia and Ukraine. Today, these two countries are granaries for wheat, and we are major importers of wheat. This crisis also has consequences for other products, notably oil and gas. We have experienced this situation with great difficulty, as have all the countries in the world. But we also have the capacity for resilience, which means that today we are in an economic difficulty, but have tried to cope with the situation.
Des conséquences sur les autres produits.
The meeting with President Macky Sall was an extremely important meeting for Africa and also for international organizations, especially in Europe, where a war broke out. And for 70 years, we have been facing this kind of war, unfortunately. Senegal has always been active on the diplomatic front, and we have a fairly clear and wise position on conflicts around the world. And I think that this wise and enlightened position also allows us to be able to participate effectively in the discussions.
All right, that's the Secretary General of the Senegalese government, Abdou Latif Coulibaly, speaking there on the state of Africa's economy amidst the ongoing conflict between Russia and Ukraine. And he was speaking during the UN Secretary General's meeting with President Macky Sall of Senegal in Dakar. Just quickly rek ñu comment ci li moon ñam Secretary General bu Sénégal ci nguur gi mu jàpp ne jot na pour Afrique seetaat yëf yi, naka lañ, ban taxawaay lañ ci mun a am ba xeex bi tey diggante Russie ak Ukraine mun a jeex, parce que xeex baa ngi wéy, waaye ñi ci gën a sonn Afrique bokk na ci, laal na économie Afrique bu bëri, because tey ci lu bëri lu ñu dundee, lu mel ni comme mburu, luñ ko defaree ci Russie ak Ukraine yaa ko lañ ko yaakaare, te ñaari réew yooyu yëpp fu mu nekk ni ñu ngi ci jafe-jafe. Ndax Afrique mën na cee taxaw ba indi saafara ci loolu?
Waaw, war nañ see mën a taxaw parce que comme ni ñu ko waxee.
Est-ce que dina yomb, waaw?
Waaw, because suñu amoon problème, tubaab bi ñoo si dee taxaw. Ñoo ba ñu am si rajo tubaab yi yoo xam ne sax seen am na président bu fi nekkoon daan na ko lu tax doo dégg focus on Europe, focus on Asia, but focus on Africa rek nga dee dégg, because time boobu problème bi yëpp Africa lañ ko doon gis. So léegi nag dëkk yi bëri, spécial West Africa bi fii, seen lu gën a bëri si lu ñoo dundee Ukraine, comme noo ko waxee si mbiri mburu beeg lu bari ay maalo yooyu Ukraine, Russia la day jógee. Kon ñoom tam war nañ see mun a waslu seen àq, comme que Macky Sall moo nekk si boppi mbootaay réewi Afrique yi yëpp. War na see mun a dugal seen loxo ñoom tam pour dox si jàmm, parce que loolu suñ ko defee dañ ko war a def, te suñ ko defee seen bopp lañ ko defal pour jàmm dellu si foofu, because right now ñoom ñi ngee dee ko def lu nekk, waaye problème bi agsi na fi. Comme ni ñu ko waxee, bu waxoon ne leen suñ amee problème la lu mu yàgg-yàgg dafa ñëw fees ci Afrique, rawatina Sénégal ak Gambie, rawatina West Africa. Kon mu mel ni su fekkee am nañ si pexe pour buñ si waxee dal am, war nañ see mën a wax, te sax war na mun a nekk, because Russie ñoom dégluutul li nga xam ne ñooy America, déglu naa NATO, xamoon nañ ko de waxee noonu. So yooyu nag, kon nag léegi mun naa am su africain te am na relationship africain su bëree bëri, am nañ yaakaar ne mun si demee waxtaan, jàmm mun na see ñëw del si, te loolu dafa nekk ngëneel si Afrique, rawatina si West Africa bi, because seen dund li si gën a bëri foofu laa jógee. Te war nañ see wax bu baax a baax, Amadou, te lii mu gis na lii dakk na, parce que su dakkutee dina métti fii de. Waaw, war nañ see jàngee tam lu bari pour gis na rek nit ki war nga mun a fexe ba am loo munal sa bopp ba ëllëg soo gisul loo xam nga jàpp si loolu, but always wéeru si nit, spécial dund Dafa métti gi nga dund moom, impact bi dafa yomb a génn. Wan benn fan rek moom result am dafa daal di génn. Soo si continuer muy gën a métti, muy gën a métti. Moo tax am nañ yaakaar ne gars yi, kilifa Afrique yi dinañ si jóg wax, dem seet tam lan la seen wax mun. But am naa yaakaar ne Russia moom dina leen déglu, parce que seen relationship right now, Africa la gën a am relationship than another Europe or America, something like that, yeah.
Quickly, maam, ban naka nga gisee kàddu Abdou Latif li mu wax? Jot na pour Afrique waxtaan ci, waaye est-ce que dafa mel ni leetut? Parce que Poutine noonu dafa mel ni dafa tànqamlu, moom mu ngi ci lu mu nekk, te wax na daal ku ci mun ta wax xëy na moom li mu bugg a dégg ba boo nga téye sa bopp. Ban taxawaay nga foog ne xëy na Afrique mun nañ cee def ba tey solution am? Jafe-jafe yi bari na, yëf yaa ngi métti, te dafa mel ni Afrique ñoom ñun ñoo ci gën a door waa.
Waaw, ñun ñoo ci ko xam nga, man waxoon naa ko since the initial of this ne problème bi Putin dañ ko waroon a atte xuloo moo gënoon ñi toog ba léegi di atte xeex. Yëf yi du tey, démb la woon, te ñi ci nekk yëpp leer na leen ne problème bi bu yegsee fu mu war a yegg wala fi muy mujjee, ñëpp dinañ ci yëg seen bopp. Tey Afrika gaa ñun ñoo gën a ndóol ci àdduna bi, ndax li tax mooy lépp ci suñ dunda dañ koy jëggaani, lépp ci suñ dundin dañ koy jëggaani. Léegi nag ñin ci fi ñuy jëlee ak ñi nga xam ne ñooy tax ñin suñ loxo mën a jot suñ ginnaaw gaa, gëm nañ ne tey lu ci bëri mayuñ ñu ko, waaye ci ñoom lañ dépend ñin as Africans. Tey dama ko jàngat rek, boo xoolee keroog biñ jullee ba démb, foo wër ci dëkk bi mun laa am mburu. Ndax lan? Ñu ne dañuy julli. Kañ la ñuy dem ñun Afrique? Julli moo tax nit ñi liggéeyuñ, te dañ ko fi toog di wax from pocket to mouth la.
From hand to mouth.
Waaw, from hand to mouth. Understand nga? Loo jëlee ci sa poos moom ngay dugal sa gimiñ gi. Te ñu ci bëri daf lay leer ne ñu ngi toog, buñ xayut duñ am luñ dépensé. Yow nit ñi yaakaar la ci dund boobu noonu. Tey suñ nguur yi yépp nag, li amoon solo rek mooy liñ mën a jàngee ci lii mooy Afrika naka lañ mën a def pour moom suñ boppa. Léegi moo ëpp solo. Gis nga, buñ jubalee Ukraine ak Russia sax, dañuy yaakaar di jëggaani ci ñoom di ko dundee. Nañ def pexe ñi dundal suñ boppa. Am nañ àll, am nañ mala, am nañ lépp lu nga xam ne tey mun naa doxal mbay, waaye munuñ koo doxal. Dem nag ba démb yaa ngi ko fi wax, ñii nu mu tuddati, World Bank.
World Bank, waaw.
Advice nañ Africans yi nañ invest in agriculture. Léegi ñu ngi lay wan ne yow yaa mën a dundal sa boppa. Ñang mu ngi ko doon wax léegi, problème bu muy am Russia la, America, NATO. Tey ñan ñoo ci nekk di jéem pour indi saafara? Ñin, ndax ñin ñoo ci gën a dee.
Ok, all right, te loolu dafa war a change.
Non, du war a change sax, dafa war a dàkk. Xam nga nu mu war a dàkkee mooy seen problème, ñin su demee ba affect ñi, te ñin ñu ngi am suñ jàmm wala sànn, xeexuñ, xuloowuñ, waaye buñ xiifee ñun ñooy reyante ñun tam.
Waaw, ok, kon waruñoo seetaan tamit xuloo bi mu wéy wala
Non, xuloo bi dem na, xeex mooy am. Dama ne la atte woon xuloo ci njëlbeen foofu laa la wax, ma ne la bi problème bi di am, ñu bëri dañ doon wax rek ne Russia, ñu Putin dafay dangam dangam lu nii naa peut-être. Tey fan la mu
Jërëjëf.
Moom daf doon atte woon xuloo bi dina doon jafe, parce que Putin lu mu jëloon di sax daf ko doon def. Wax ji mooy ne rek ñu ñoo war a delluwaat yore suñu boppa, del jële lu ñoo wax naa lu ñoo dundee, ay factory du ko dee defar, ay usine du ko dee defar. Suuf ak ndox la te Yàlla damay ñu ko. So lu si des mooy nguur yi africain si, rawatina ñun Gambia sax la ñoo wax. Ñoo war a invest si mbay, waaye mu war a yem si làmmiñ, dañ ko war a def. Su ko defee ñu bàyyi jëggaani gi.
Jërëjëf.
Mënut a ñàkk nag, waaye ñu wàññi ko.
Thank you, thank you so much, Mon Niang. Jërëjëf maam.